Jàmm la rek ak salaam.
Ah, kon baax na.
Ndax sa digganteeg Tina rek laay wax. Wax dëgg Yàlla, ndax li may ñaan Yàlla di ko ñaan chaque jour rek, ñu toog ba Tina di yeewoo sa kër. Wax dëgg Yàlla.
Ndeysaan, yaa baax waay, jërëjëf.
Ba tax na sëy boo siy dugg, danga koy def si xaar, ndax loolu moom fi leen ko fekk te fi leen koy bàyyi.
Waaw waaw, dëgg la.
Ndax sëy moom boo duggee neen rek da nga siy génne neen. Ndax Tina léegi dafa bëri lu muy mer.
Déet waay.
Boo waxee mu tàq sa kaw di histoire, yaa ngi dégg. Léegi nag moo taxoon nag ma ne woon naa la woo, ah, ma dugg si àll bi, ma dem ba côté Waalo wutal ko fa ay ñaan, wala ma dem sax Jolof, ndax samay nit yu baax nga fa ay kàngam.
Waaw waaw waaw.
Tina dafa nekk nitu bët te sanguwul, Tina naanul.
Waaw.
Te wax dëgg Yàlla nag dama laa yéene Tina.
Wallaay wallaay, feeñ na feeñ na feeñ na.
Bilaay bu doon sama sago, te loolu rek laay ñaan Yàlla, toog ba Tina yeewoo sa kër, ndax man yow doy nga ma, sa jikko doy na ma, sa lépp neex na ma, tubaarkàlla masàllaa.
Dëgg la, wallaay, alhamdulilah. Dëgg la kañ, ndeysaan, dëgg la dëgg la dëgg la.
Lii daal laa la woon naa la ko wax.
Waaw.
Rax si doole nag Tina bu mu yëg lii may wax ak yow,
Baax na.
ndax rabam bëggul ay wax.
Déet waay.
Waaw waaw waaw, bu mu yëg lii ma la wax nii, affaire wuti ñaan beeg yooyu, bu ko yëgee sax su ma wuti jee ba ñëw du ko sangoo.
Ah, loolu day doy waar.
Moom ni mu xeesee tubaarkàlla masàllaa, noonu la rab bi xeese.
Ci
Yaa ngi may dégg? Bu mu ko yëg.
jeex na, jërëjëf.
Lu la sama bàjjan doon doyee nga ne ko mbirum sëy bi rek, lu sëy bi bu lu ko dëgëral tubaarkàlla, ndax man dama laa bëgg.
Lu ko dëgëral. Dëgg la dëgg la, jërëjëf jërëjëf.
Bilaay bilaay, lii rek laa doon.
Wax dëgg Yàlla, kontaan naa ci li nga def, ndax gis nga àdduna boo ci nekkee, Yàlla dénk la njaboot, sa njaboot daa koy toppatoo.
Bilaay dëgg la.
Te sëy yu bare yi tas yi sàggan la rek, ndax mag ñi dañ daa sëy boo ca duggee nii, boo ca taxul nii da nga ca génn ne.
Ak leer.
Waaw, lii nga wax nag, yaay ju baax ak bàjjan ju baax nii lay def, toppatoo sa doom, di ko xool, di ko gëstu. Xam nga li nga wax yëpp man xooluma ko.
Bilaay
Yenn saa yi may wax ak moom sax mu yuuxoog di def yëf.
noonu
Ah, loolu la kon.
loolu la de.
Ah, xaw naa ko te li ma ci moom yërëm yi mu la war di changer, ndax wax naa ba sonn.
Kaay ma xamal la, bu ko jàppal de.
Léegi nag mbiru xaalis beeg yooyu moom jafewul, ñaata la?
Man daal xam naa ne danaa dem Jolof, te xam naa dinaa dem Waalo.
Waaw, yow de buy ma
Xam naa
bul seet fi ngay dem, bul yóbbe sa bopp coona. Nee ma lii nga soxla, tina jaral na ma ko, ma def ko.
est-ce que su ma amoon du ma amoon 500 000 du baax.
500 000 dina baax, dina baax, dootoo soxla dara.
Waaw waaw waaw. Ah, yaakaar naa ko de, wala lu ma soxla waa sax woo la, comme maa ngi sa numéro, amul problème.
Jeex na jeex na jeex na.
Waaw waaw
Léegi xam nga dama tëb rek ñëw.
waaw, dëgg la dëgg la.
Waaw, boo gisee sax oto bi indi ma ko tey, ndax xam nga yenn saa yi oto bi bis bu ne buy gaare ñu xam li fi xew. Léegi dinaa la ko yónnee.
Waaw,
Du sa numéro yëpp am na yu baax yi.
am naa yëpp, am yëpp am naa.
Waaw, baax na, jeex na, incha allah.
Waaw waaw waaw, bu soobee Yàlla.
Loo bu may dem kër ga léegi di ko def ci kii bi di la ko yónnee. Nga jàppale ma ci nag, nga jàppale ma ci.
Yii xam nga ne man mi la woo wax la lii, xam nga mënoon naa la ko wax ci kanamu Tina, waane bañ mu yëg ko.
Waaw, dafa dëgër bopp, moom dafa dëgër bopp moom de
Bu mu ko yëg de, ndax rabam buggul ay wax, buggul ay nettali, rabam bugg ko, rabam buggul nettali de.
niru na ko, niru na ko. Baax na baax na, incha allah incha allah rabbi.
Bu mu ko yëg man yow Yàlla. Waaw kay, jërëjëf.
Jërëjëf jërëjëf, kontaan naa, dinaa la ko yónnee léegi.
Waaw kay, waa kay, jërëjëf, kontaan naa si yow.
Jërëjëf waay, ah, kontaan naa de.
Yal na nu Yàlla yeggaleel, yal na nu Yàlla yeggaleel.
Amiin yaa rabbi. Jërëjëf.
Dama gis ne man maa war a wax ak yow, te il est temps ma wax ak yow. Sa mbàjjen wax na, ñëpp wax nañ, mais man maa war a wax ak yow. Te Anta, gudduñ toll nii jaratuñ dara ci dëkk bi, jaratuñ fa dara. Muy sa mbàjjen di yow di man. Sa mbàjjen buy dox day sëgg, yow waxi noppi. Ana lu ko fi jaar? Te Anta, rëccu day fekk jëf wees. Man nag mënuma laa sànni, mënuma laa wax lu bon, mënuma laa def lu bon, ndax sama rakk nga, sama deret nga. Man maa la mën a taxaw, man maa mën a waxtaan ak yow.
Waaye àdduna jarul yéen yi.
Matar, yoo xam nga ne lii ma dal nii tey du sama mbonte te it du sama teyeef, ndax yoo xam nga ne man du ma nit ku bon. Xanaa kay Moussa Diagne moo dugg si biir kër gii yàq sama xel, yàq ma doog a dem. Te góor gu ma ko tegoon ak ku mu ne ndikatee du benn, ndax man kat séntu woon naa ko nit ku baax, waaye ndikatee du nit ku baax, daa ñëwoon pour yàq sama àdduna. Matar, boo ma jàppalool ku may jàppale? Man xaw ma kenn ku dul yow. Xanaa kay erreur rek moo ñëw ak ndogal. Ndogal nag bu ñëwee dañ koy nangu rek. Rëccu nag day fekk jëfi wees. Waaye Matar, ay Matar, dama lay ñaan ngir Yàlla nga baal ma àq, ndax xam naa ne amal naa la àq, ndax sama digganteeg yow xaw ma woon kenn ku dul yow. Yow tamit bëggoo kenn, te fii nga toog ni mënoo wax ne danga maa bañ. Dëgg la de, bokk nañ deret, waaye danga maa bëgg lool. Ma lay ñaan nag nga jéggal ma rek te Yàlla tax, nga baal ma àq, ndax xam naa ne tooñ naa la, yàq naa sa xol. Baal ma àq Matar rek te nga baal ma àq Matar, baal ma àq.
Anta, man amaloo ma àq, sama bàjjen nga amal àq ak waa dëkk bi, mais man ameloo ma àq. L'apparence nag est souvent trompeuse, waaye sama diggante ak yow mënatul nekk.
Ay Matar, Matar bul wax loolu. Ay Matar, baal ma àq. Ay Matar, Matar man bul ma def lii, man xaw ma kenn ku dul yow. Ndogal la rek ak xelu xele rek a ma jàppoon. Matar, baal ma àq. Ay Matar, jéggal ma.
Xamoo woon kenn ku dul man, xamoo woon kenn ku dul man ngay wax, waaye gudduñ toll nii xam nga Monsieur Diagne.
Ay Matar. Ay man yàqu naa.
Tu sais bien,
Oui, ben.
2 ans ci ginnaaw dama nekkaloon ak benn gel, ma bëggoon ko trop, mais daf ma fen, amul luñ dundul. Ba defoon naa premier pas pour marier ak moom, mais du waa ji, daf ma fen carrément. Te daf ma wax na ma dafa vierge, te ce n'est pas le cas. Am na doom bu am 15 ans. Si laa jugee bàyyi jigéen, Bëggatuma kenn. Mais yow, Yàlla moo ñu boole te danga ma wan lu tax ma téye la. Wan nga ma mbëggeel, wan nga ma sincérité, wan nga ma fulla, wan nga ma fayda. Te gëm naa ni sa xol rafet na, te xam naa ni bis dina ñëw ni nga ma bëggee nii. Man leen rek lay ñaan Yàlla, bis ñëw ma teral la, sagal la, sigil la et def la sama jamaa, def la sama àdduna.
Dëgg la. Dadi, ne t'inquiète pas, na sa xel dal. Amal ci man confiance, man awma ko dul yow. Say bëgg-bëgg rek lay dox. Na nga jàpp ne jigéen yi mënoo am yépp, yaa ngi doog a am ku la bëgg, ku la nar a toppatoo. Man sëy bi commencé naa ko bu yàgg. Waaw, bu ma commencé sëy bi du tey. Kon affaire bi dama koy sëy te dara xewul. Sama diggante yow xajalu ma ci dara lu toll ni bën bën puso. Man dama am ci confiance ci yow ba mu jeex tàkk. Kon lu lay bégal donc ci lay dox, la ngay bañ dama koy teg na le. Kon yow yaa sama àdduna, na sa xel dal.
Ok, su ñu ñibbi. Saa mi ngi guddi de, ma dem.
Moo ñibbi bay xool ñibbi woo de, toog la fii.
Ba ma dem rek, instant mi ngi guddi.
Moo bàyyi ma xoolal, fii ngay fanaan tey. Moo
Yow bàyyi sa affaire caprice ngay def nag.
Bee fii ngay toog, wuy ma, fii ngay fanaan. Bu ko defee guddi gi ma toppatoo la, boo xëyee ma defal la ndékki bu neex, bu ko defee nga doog a dem ñibbi.
Waa bii après mariage bi, lune de miel bi fan la?
Ah, yow tamit lune de miel foo bëgg rek, foo bëgg.
Man Cap Vert laa bëgg.
Cap Vert? Da ngaa bëgg génn Sénégal?
Bien sûr.
C'est ça?
Waaw, loolu la am envie, dama bëgg sori fii comme ça nga xam ne kenn du ma déranger, man ak yow kese ñooy nekk.
Oui, pourtant Sénégal am na endroit yu rafet de.
Fan lañuy dem fii?
Ben, disons la Casamance, Cap Skirring. C'est magnifique, c'est très beau, c'est joli, il y a tout ce qu'il faut là-bas.
Yow foofu nga sentir?
Waaw.
Amul problème.
Sénégal pour lan, on a tout ce qu'il faut ici.
Yow foo bëgg rek, man foofu laay dem.
Waaw, kon neex na. Mais nag wuy ma, j'ai une surprise pour toi de.
Surprise?
Waaw, une bonne nouvelle.
Bonne nouvelle?
Waaw.
Lan la war a nekk?
Devinel.
Man moom ins bi nouvelle bu gën a neex suñu mariage bi gisu gëw ma ni di ma ko wax.
Waaye loolu nag moo dàq mariage. Waaye léegi yow, pour te dire moo dàq mariage, léegi bu ñu mariage ba pare lan nga bëgg?
Instant yi su ma sañoon moom, man ak yow après mariage bi H24 ñooy nekk. Man loolu rek mooy sama bonheur.
H24, loolu daal nga bëgg?
Loolu laa bëgg.
Kese? Ah, jàppal ne am na kon. Bu ñu mariage ñooy nekk H24.
Nu ñu nekkee H24? Nga nekk village déjà nga naan ma H24.
Xam nga. Waaw, léegi en parlant de village, affecté waat nañ ma, ñibbisi na, ñibbisi na.
Sérieux, bàyyi di ma nax ngir Yàlla.
Waaye ndax lan ñibbisi naa. En fait, inspecteur bi, il s'est dit que ne ak rapport yi mu gis par rapport ak école bi fii, donc waaw, le niveau des enseignants est un peu voilà. Et il s'est dit que ne man sama place nekkul foofu, donc fii laa war a ñëw pour jàngal xale yi.
Mais sérieux, ñëwaat nga fi. Ah, alhamdulilah, nga xam ne sama crise de jalousie yi ma doon def yëpp après du amati. Parce que fii moom dama lay surveiller, du ma la may dara.
Surveiller koy surveiller?
Waaw yow.
Loolu bu ci naree am damay dellu village de.
Et dellu man ak yow, c'est pour la vie.
Loolu bu ci naree am du ma nangu affectation bi, damay dellu surveiller koy surveiller.
Yow.
Yow yaa ma moom, je suis à toi forever, incha allah.
Ah, baax na. Billaahi dama la bëgg trop.
Maa la raw, moo tax ñëw naa.
J'espère que ni doo delluwaat de.
Jamais, su may delluwaat sax ñooy ànd.
Ok, xaaral ma eggali la sa lii comme que yow moom doo ranger.
Waaw kay, nga yeggali loolu, amul benn problème.
Waaw soxna Adama, na ngeen def nag? Bàyyi yaa ngi ci jàmm?
Ñoo ngi ci jàmm bu baax.
Alhamdulilah. Naka Umar nag, nu mu def?
Mu ngi feex bu baax.
Ay waay, naka ne kay? Ah, masha Allah de, dëgg Yàlla nii ma ko fekk de sant Yàlla la. Xam nga nit moom bu feebaree ba ka jëbi dina ñaq rek, tubarkàlla, xamal ne kooku tane na.
Macha allah, mu ngi feex bu baax.
Yàlla, waaw, moom nelawam yi daa yàgg sax, yàgg naa nelaw. Ah, dëgg Yàlla de, ah, dinaa de dëggoo sax yëg si yaramam. Dinaa mu ndaw, xam nga ñaar ñu bëggante rek, bu kii feebaree rek kasa des day feebar, te dañoo bëggante nag, tubaarkàlla masha Allah. Maa ngi ko bàyyi mu nga tëdd feebar, nanguwu la def dara, lekk sax nanguwu koo def. Waaw, ah, man de xam naa su ma ñibbee sax nag dinaa dalal na xelam, ñu gaaw nag def xew mi nag, ndax xew mi nag tubaarkàlla ñëpp nga koy waaj. Xam naa say mbokk nga koy waaj, samay mbokk nga koy waaj, te nag du yomb. Waaw, te boo xoolee sax kanamam gi nii mu mel, nga xam dafa belli sax nag, dafa belli, tane na bu baax a baax.
Macha allah.
Waaw, tane na kay, tane na bu baax. Bu yee nga seetal ma ko, bu yeewoo rek seetal ma ko, seetal ma ko bu yeewoo, ne ko sa tante jaaroon na fi, seetal ma ko. Waaw.
Ñu waa kër gi.
Waaw, bu yeewoo ne ko ñëwoon naa fi, maa ngi dem nag, masha Allah, dëgg Yàlla.
Waa man ñii ay yan xeetu nit lañ. Lii day yomb sax, xaaral sax ay yomb.
Naa ni moom bàjjan moom fa mu toog xam naa ni moom bu dee ay nit lay wax absenté na lalam bi nga toog nii.
Bàjjan rek xam naa fi maa ngi tërtëri waaye.
Hein, yee da koy def. Yee jëw nañ ko, jëw nañ ko de.
Waaw, ah, du wax dara nag.
Ah, jëw nañ ko nag, del yem ci sa néeg nag.
Ah bébé, yow tamit xam nga ne leneen mënoon na fi xew tamit.
Leneen la nay xew fan ko gis xam nga la laal bëggee yow yemal yow man nga ni bu ne mën nga taay nga bëgg jël sa tànk di ko fuurale.
Ah,
Leneen yow xale bi moom, yow xale bi tax nga yàqu.
nga ma ah yow tamit.
Ah
Waaw, waxuma loolu sax.
waaw
Mais appartement bi fi toll yow tamit.
waaw waaw, waa ji am na fu ma woon mais baaxul. Fi ma woon benn néeg la, benn saal, ma ne ko luy baaxul. Dama bëgg ñu am néeg, am salle, am salle de bain ci biir yu foo xamante ni dina mën aménager jardin di waxtaan yenn saa yi. Ah, wut néeg gan. Ah, il faut ma am ñaari néeg ak salle, néeg bi nekk néeg gan, néeg bi ju jël ak occupé néeg bi ak salle bi mu gën a yaatu, ndax yenn saa yi nga am gan bu la bett tamit.
Déedéet, néeg ak saala ko rek doy na.
Pour lan loolu?
Néewu gan lan? Néewu gan lan la ñuy doyee néewu gan? Man ak yow rek, toi et moi rek.
Waaw, yow kii siisul
Déedéet, xoolal néewu gan dañ koy am di sonn. Yaa ma gën a xam mbokk yi di jóge fële, may wax genre ñoom bàjjan sax nag laay wax. Xam nga sama bàjjan du bàyyi kenn nekk si intimité am, te yow dama laa soxla.
ak sa bàjjen li mu daj ci sa bàjjen ni yow bàyyi ma ak intimité. Waa yow gis nga yow xam
Waxal rek yow tamit. Ah, yow xam nga ma xam samay feem yow tamit ñu war a mën a.
sa jikko tubaab gi bàyyi ko, bàyyi toi et moi gi nga nekke. Bu yàggee nga tub xaj teg ci buntu ba, xam naa la.
Baax na, en tout cas daal chambre moom, chambre d'amis moom mën na ñàkk moom. Maa ngi yow rek lu ñu doyee, maa ngi yow rek nag.
Yow loo bëgg yow? Jeex na, jeex na.
Suñu chambre, suñu salon. Waaw, léeg-léeg def ko ci lii de.
Yenn saa ñu entraînement ci digg kër gi. Yow jeex na, na sa xol sedd. Ni nga ko bëggee noonu laa ko defee ndax maa la bëgg.
Waaw, waxuma loolu sax. Yow ba tey waxoo ma loolu bàjjan doon doyee de.
Kan?
Bàjjan lan la la doon doyee jour boobu?
Waaw.
Moo bàjjan daa wax dara. Bàjjan moom xam nga ni waxi bàjjan moom jarul la laaj. Waxi bàjjan jarul. Bàjjan li mu yàkkamti maa ko gën a yàkkamti. Kañ ngay takk ak xale bi, fan lay yooyu la doon laaj. Ma ne ko yow sa xol na sedd.
C'est sûr que loolu la doon laaj.
Ah, bàjjan leneen lu ma mën a laaj man.
Sama bàjjan xam naa ko de.
Ah, man it xam naa sa bàjjan li ma laaj di.
Ah.
Ah waaw, moom sa bàjjan daa yàkkamti fi mu toll naan ma xew mi moom damaa bëgg def lii.
Ah, kon baax na. Yaa wax loolu.
Ma ne ko maa la ko gën a yàkkamti, man ñuy war a dem. Te xam nga ni waaw, premier jour moom faaw nu dem dugg ci dëkk bi. Xam nga nit ñi dañoo mën a yàq xaalis Sénégal fii.
Waaw, loolu de dëgg la.
War nañu mën a fee ne di noos te doo yëg génn Sénégal.
Waaw, loolu moom dëgg la.
Waaye da ngay gis ku nu takk mu naan dañuy dem Dubaay ak nii, te Casamance gii boo fi duggee loo bëgg gis da nga koy gis.
Ah, Dubaay moom duñ ko laal moom.
Ah, moom ëpp naa ëpp naa ëpp naa laal.
Dubaay moom doy na. Waa Casamance ngi fii, île de Saloum yooyu.
Ah waaw waaw, di xam tuuti li xew Sénégal sax.
Ah waaw, dëgg la de, dëgg la, dëgg la.
Ah waaye wax dëgg Yàlla, yow daal na sa xol sedd.
Moo tax
Yow moom ni nga ko bëggee noonu laa koy defee, ndax fii laa la def foo ko toj.
xam naa la.
Dégg nga.
Eh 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 Adja, may ma baal ma nag. Xam nga lu waral dab bi?
Ah,
Sama xaalisu doom laa soxla. 3 millions yi ma la joxoon, yéen a tal xew ak takk, waaye moment bii ma toll taluma loolu. Te benn affaire nag laa lay wax, yaakaar naa gor gu la may 3 millions ci sa doom, bu doomam woppee ba tëdd, boo koy seeti war nga am ngoru seetee ku lu ëpp 200 dërëm. Teel jàppal samay 3 millions nag na ma fekk sama kër.
Taxawal ma wax la nag Adama, tubarkàlla ku xool sa doom ji nii mu tëdde mu ñàkk lool, jëbit fees dell ak ñàkk, xam nga ne tane nga. Ah, nanu yeggale suñu yéenay doom na suñu doom yi dañoo bëggante, macha Allah law la cat.
Eh, tabaarakàlla ci sama doom. Xam nga lan laa la wax? Dama la jox 3 millions, dama ko soxlawaat.
Waa am lii dama ko koo seetee, am dama ko seetee 1000 francs yow tamit.
Waaye dimbali ma, téye ko, yaa ma ko gën a soxla. Te déglu ma, des na sax nag. 3 millions la ak 600 000, ndax dellu si waat nga kër ga ba ma jox la 600 000 ak pariru or. Li ngay baadoo la, yow xam nga ne xamoo luy pariru or, ndax ba ma la ko joxee boo ko takkoon da ngay ër, ndax xamoo luy or.
Yow wuyu ma, ay waay, kaay nu waxtaan rek, kaay nu waxtaan suñu ñaari doom yi bëgg.
May ma sama jàmm. Te 2 jours nag laa la may pour xaalis bi ñëw.
Ah, ñaari fan. Ah,